Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla ci samay jëf ak i wax, di nuyu mboolem mbokki jullit yi teew ak yu wuute, di gërëm mboolem ko amoon yéene te wuute ko, di ñaan borom bi boole ñu mboolem yiw yi te musal ñu ci nax naxi àdduna ak fitnay alaxira, te boole ko mboolem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci barkeb ay saxaabaam. Bis bi day bisu pas-pas, di bis boo xam ne ay bànqaasam ak reenam sax dakk ci sunna, ci bisub tawassul ak ñaan ak yaakaar Yàlla jéggal mboolem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci barkeb ay saxaabaam. Wax ji dina gàtt lool ci ku ci dégg lu la neexul, noonu it lay guddee ci ku ci dégg lu la neex. Waxuma kenn, tolluwaayu jamono ci lay wax te maa ngi ñëpp ko bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla yónni ci jullit ñi, xamle na, jotale na, jottali na ci làmmiñ wu leer te du waxe bakkanam, ndax wa maa yantiqu anil hawa te innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kenn ku ne ci ñun doomu aadama yi ëllëg yawmal qiyaamati akbar fii ci àdduna lañ koy waajale, ci def lu baax ak a wax, di maytu ab safaan ak di ko tere, ak maytu tooñ sab nawle, maytu tooñ sab nawle ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul. Te ab julit dëgg mooy ku yéene nit ñi li mu yéene boppam. Wa ahibbuhu li naasi maa tuhibbu li nafsika takun musliman. Na nga rafetal jëm ci sa dëkkandoor, wa ahsin ila jaarika takun musliman. Te yawmal qiyaamati akbar ñun doomu aadama yi suñuy cër ñooy xamle lu ñu defoon. Antaxana allahu lasi antaxa kullu shay'in. Cër yi mooy seede kenn ku nekk la nga defoon. Kenn ku ne ci ñun doomu aadama yi du am fenn fu mu laqatu. Yàlla rek mooy buur. Kenn ku Yàlla rek mooy buur. Genn kàddu moo fa am te moo koy jox ku ko soob. Yawma isin laa yatakallamuuna illa man asina lahu Rahman. Kon farlu jot na, ku doon nelaw yewul, ki xam ki xamutoon jàngil, ku nekkoon ci lu baax sax ca dakk te yaakaar ndimbalu Yàlla ak yërmaaneem. Lii nag ay kàddu la lu jëm ci tolluwaayu réew mi. Maa ngi koy dénk am mbubb la boo xam ne képp kuy njiitum réew mën nga ko sol, moo xam mu jot la, moo xam mu ñàkk laa jot. Waaw, bu la jotut saw askan deen ko yàkkali ba mën laa jot rek. Njiit loo xam ne aqi mbooloo dafa dajee ci saw loxo nga war koo sàmm, bul xañ kenn, bul xañ kenn ak xam, te bañ a jeng, war a yamale ñëpp. Mbokki jullit yi, maanu mooy baasub njiit. Ci njiit maanu la, maanu mënoon a ñàkk ci moom bu bëggee jubal. Moom la Yàlla digaloon yonent yi ca ñam leen yónni woon, li yaquuma naasa bil qisti. Ku yor lu ñëpp bokk, boo ko defee sa moomeelu bopp ba loola neex def ca, yaa ngi tooñ sa bopp, te lépp ci sa bopp rek lay wàcc bu ëllëgee. Te wolof jaay nee na dereeti bopp boreeti bopp du may mbagum boroom. Kon képp ku jiite ay jullit da ngaa war a maanu ci seen diggante ak attekat yi, ndax yow miy atte te am foofar wala nga jàng te dëngeerlu dëgg walis alal moo tax ngay def li ngay def, xamal ne bu ëllëgee dees na la jëng fa kanamu sunu borom, mu def yépp taxaw, te boobaa doo mën a daw. Say xar kanam, say tànk, say loxo di waxante ak yow ay kaddu yoo xam ne wedd dafa amu yoon, ndax booba kenn rek mooy wax, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Te amoon nga ñaar ñu la doon garde, muy raqib ak xatiit, te lépp bindu nañ ko. Mbokk yi, développement réew mi ngi ci maanug njiit ya, ca ne ñu saytoo alali réew ma, ca ñuy attekat ya di maanoo bu ñuy atte. Ragalug Yàlla ak borom xam-xam ya, borom xam-xam yi ak kilifa diine yi dañuy taxawu way ñàkk yi fa kanamu askan wa, féeteeg ñoom te bañ a féeteeg buur ya. Wa man yusaarikahum huna fi hisihim yakun sarikahum xaddan fi sulihim. Te bañ a xemmeem luñ leen di jox. Bu ko defee ñi seen kàddu suufe ñu yëkkatil leen seen kàddu. Maanu nooflaay la, maanu sécurité la, te day dalal xel. Ñàkk maanu coono la, coono kese la, coono kese la, te day sos mañeel.
Njiit lu ñamu jiite bañ, ñàkk a maanu lañu ko bañe ak ñàkk a yamale ak nit ñi. Cofeelu njiit ca ñamu jiite, maanu moo koy maye. Mbokki jullit yi, njiit lu maanu mën naa ni wax, waaye njiit bu jengee ci lay lay dëkk. Naka noonu kuy atte te ci sa jeng faaw say wax bari. Yow miy atte ay nit, atte leen ci ak maanu, borom bi daf lay sopp. Wa in hakamta fahkum baynakum bil qisti inna Allaha yuhibbul muqsitin. Gëm-gëm mën naa wuute, jàmm am. Pas-pas mën naa wuute, jàmm am. Waaye maanu réew mu amul jàmm du fa am. Kon nag maa ngi ñaan suñu kilifa yi diine ak suñu magi réew na ñaanal réew mi jàmm, soxla na ko lool. Bu loolu Yàlla ma yëkkati ay kaddu jëmee ko ci réew mi, ndax am réew ku ci bokk war caa ami xalaat, te ñàkk bokk ci ñay lekk koom réew mi wurte tee nga am ci xalaat. Réew nag mënu ni ne lépp am na fa ci mboolem koom-koom yi, te waa réew ma la ca ëpp di dund ab bekkoor ak xiif. Ab xiif ku nekk kilifa diine ba ab politicien war ngaa xam ne réew mi nii muy doxee war na ko weesu ci lépp nag. Kon maa ngi taxawlu foofu di dénkaane ab dénkaane boo xam ne Sidna Aliou moo ko dénkoon doomam, te kuy nit nga jël ko fas yéene ko def ab yëbbal ba déwén incha allah. Daf ko wax ne ko maa ngi lay dénk ragal Yàlla mu màgg mu kawe mi ci ak ñàkk ak woomal, te nga maanu ci diggante xarit ak noon. Maa ngi lay dénk ci sawar ak tayal, ngay jëf ci sawar ak tayal. Na nga gërëm sunu borom mu kawe mi ci waxtu tartar yi ak waxtu yombal yi. Yow sama doom, ay woo xam ne àjjana moo ca topp du ay yiw woo xam ne sawara moo ca topp du yiw. Képp xéewal gudul àjjana luy doyadi la te lu xeebu la, lu ñàkk solo la. Bépp balaa boo xam ne bépp xéewal boo xam ne sawara moo ca topp bu xeebu la, bu ñàkk solo la. Bépp balaa boo xam ne àjjana moo ca topp bu am solo la te luy sax la. Te genn kër gëru jëru sàkku, gëru alaaxira rek moo jar sàkku. Wala daarul axira xayrun lillazina yattaquun afala taqiluun. Yow sama doom, na nga xam ne képp ku gis xayib boppam mu soxla ko walif xayib nit ñi. Ku gërëm séddalab Yàlla du naqarlu li ko raw wala li mu ñàkk. Ku bojj jees yi bew ñu rey ko ca. Ku gasal mbokkam kàmm daanu ci biir. Ku xawi sutura mbokkam awram feeñ. Ku fàtte ay aw ñaawteefam, ay ñaawteefi nit ñi rëy ci moom. Ku jàmmaarloog dogal yi ñu not ko, Yàlla noppi na ci lépp. Yow sama doom, tedd nga nit yi mi ngi ci ak doyloom walif nit ñi. Tudd Yàlla nag comme la mulul jeex. Salaatu ala nabi barke la budul dog. Ko xam ne ay waxam mi ngi aji ci ak xamam dina néewal te li ko amulul njariñ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi meggale nag kàddu cant yi, sant sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Say bi doog a ñëw. Sëñ Abdou Lahad bis bi keroog sax bi may tooñ naam ma musuma ko wuute, ma ne ko waru ko wuute. Sëñ Cheikh Say bi may nekk sëñ Soy bu di jàng, saa su masaana nekk ci keesam gu njëkk di ndékki, Abdourahmane moomee woosi musuta ndékki te woosu te ñëw woosi ma ci daara ji, ne ma sëñ bi ne nga ñëw ndékki. Mu ñëwee kaas bi mu doon ndékkee bu ci defee meew ba mu xaaj, bu ñëwee mën na ko jox na ma eggale ko. Bu yëgul rek gis naa ko maanaam foo ne léegi ak dangam am na yu ma wax yoo xam ne du waxi fii, du waxi kii. Di sant sëñ Yeddaali Bakke moom sëñ Daam Atta di ko baax, ak sëriñ Abdul Xadim Asadul Islam, sëriñ Abdul Xaadir Ñang ak sëñ Amar mi mu àndal. Di sant ñëpp nag, képp koo xam ne teew nga ci baas bi maa ngi lay sant. Waa kër sëñ Mouhamadul Amin Gaye Firdawsi ñi ma tuddi bis bi maa ngi koy wax, ma ne du ma ko tuddee koo xam ne doo ci ñëw, ndax su ma la ko tuddee doo xam dayo bis bi, te bis bi daa eggutut fu ñu koy cofee wala fu ko nit du yëgee. Loolu moom bis bi weesu na ko, Yàlla ko weesule ku ko du bis bi ñuy cof. Yéen nag sëñ Yàlla ba ma la ko tuddee ba léegi bis bi yow defe naa ne mosoo koo wute, ren la fukki yoon ma koy def mosoo koo wute. Boobu léegi da ngay woote naan ma foo toll ak lan nga soxla ak nangam nangam nangam, loolu ak yëg la, te doomu aadama dafa soxla ku ko yëg. Sëñ Fallu Mbakke moom sëñ Tuubaa daf ne cof xorom doy na ci nit, kenn du ko cof. Man fi ma egg ci àdduna fii fi ma toll nii rek, xaw ma fu ma tolloon démb, waaye fi ma toll nii dafa amatul lu may sàkku ci àdduna lu ma jaral fàtte sama bopp ci dara. Dafa amatul li may xemmem ci àdduna it bay daw di topp nit mooy joxe dàllam, du ma ko def. Dafa amatul li may bëgg bay jar may fàtte sama jëmm ji di aj nit te Yàlla taxut. Ku nekk ci nit ñi ak koo mën a doon, ak boo jàppee ne jàpp naa la rek, na nga xam ne fa nga ma toll moo tax nga toll ma foofu, fa nga ma toll rek moo tax nga toll ma foofu. Asgor dañ koy yëg, dañ koy jàpp, dañ koy téye. Ñii fi nekk ci baas bi li muy bari bari, ku ci nekk ci ñoom defe naa ne xewla nga ma ñëw wala ma xewla nga ñëw wala nga may lebal, ndax àndum nawlante la ñuy ànd, ay nit àndum nawlante la ñuy ànd.
Lu nu ànd àndub jaayante. Lii ñu gis ñi day jeex. Mën naa am ñu fekk ko, mën naa am duñ ko fekkee. Te bu ëllëgee tuuti suñu doom rek ñoo fi ne di demlante di dikkalante. Ku xef tuuti yaag sa doom yéene ànd dem ci baas yi. Kon lii day jeex, kon na rafet. Nit ñi nañu ànd ngir Yàlla di dimbalante. Ku waay lu waay tane di na nga ko dimbalee, ndax nit day xëy man day bett de, man day bett. Lu waay tane nit ci àdduna na nga ko dimbali te Yàlla rek tax. Lu waay xam ci lu baax na nga ko mënal nit te Yàlla rek tax. Lu waay sañ bu ko def, ndax àdduna loo sañ def ko soo tëddee rëcc ko. Yàlla moo am kattan, moom moo koy maye, du ko jox ku ko soob. Mbindeef Yàlla yi amuñ kenn kattan, kenn kattan amuñ ko. Mu ñu noo jariñ kenn, mu ñu noo lor kenn. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko. Nit ñi nañu xam ne lii ñu xiirtal mooy koom àdduna mii ba mu njëriñ leen lu na fii ci àdduna lañ koy bàyyi. Te li nga ci am lu mu bari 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 bari, xam nga lu man def lu baax. Boo ci tabaxu jàkka, dimbali woo ci nit, tabaxoo ci daara Alxuraan, nit amul aajo tëdd ba guddi mu ñëw nga faj ko ngir jëm Yàlla, perte nga. Ndax bàmmeel moom 7 mètre par carré rek moo fay topp nit, leneen du la fa topp. Te alal ji bi ngay dund nga ci amee ab dogal, waaye ba faatoo sa kàddu jeex ca. Munoo batale lu baax ba say ba way doon yi def ko. Way doon yi xam lu mu tal leneen rawoon ci alal ji ñoom moom lay def mooy noos. Moo tax lépp lu ñuy faggu nañ ko jëmee ci yoonu Yàlla, di ko dénk sama bopp, di ko dénk jullit yi. Képp koo xam ne it la nga yor yaa ngi ko def ci yoonu Yàlla, maa ngi lay ñaanal Yàlla ci barkeb guddi gii, ci barkeb saxaaba yi mu barkeel. Képp koo xam ne la nga yor nag Yàlla amu ci aw yoon, maa ngi lay ñaanal suñu borom mu woyofal sa xol moom leer nañ ba nga ko def ci yoonu Yàlla. Defe naa lu baax kenn bañu ko, nit ñi dañoo gisut ku leen wax dëgg, dañoo gisut it ku leen ne jaar leen fii. Waaye koo ku lu baax ku ko mos caf ka la koo xam ne ku ko taxamte ko dootoo ko bàyyi. Di ñaan nag suñu kilifa bopp gii fi ne muy Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko baax, di kilifa, di yarkat, di mag, di nit ku maanu, koo xam ne li mu bëggal boppam moom la bëggal nit ñi. Ndax lam njëkk a def mooy tabax ab jàngukaay, ay milliards bari dem ci te doomam jàngu ca, doomam dafa jànge, moom weesu na jàng, te doomam fu mu jàngee am na fu mu leen fayee la ñu mën a jànge. Kon taalibe Sëñ Tuubaa yii ñu ko bàyyee la bëgg ñu jàng. Kon dëkk bi ku fi amati doom na nga ko yóbbu mu jàngi, te jàng bi na ci Alxuraan jiitu, leneen doog ci topp. Te ñu yar nit ñi, ñu bàyyi col gu bon, sëñ bi bëgg ko, aaye na ko. Rafle ci bopp ak i wax, sëñ bi aaye na ko. Tuubaa li leen jig mooy yiw ak mbaax, loolu lañ xam ne dëkk bi leneen jigu leen. Leneen lu fay def it da ngay màgg rek rëcc ko, wala ñu naan nangam nangam, te loolu baaxut. Nit bu nee ci dëkk te tax borom dëkk ba sanc ko mooy aw yiw, na ko ci dimbali. Sëriñ bi royukaay la. Royukaay mooy ku jàq, gis ngeen ko policiers yi, ku jàq fii ngay ñëw, ku am yaakaar fii ngay ñëw, waa Palestine sax fii ngay ñëw di ñaan. Léegi nag ñaan googu nan xam ci ki ñuy ñëw ku mu doon. Sëñ Muntaxa moo toog fee, waaye ñoom Sëñ Tuubaa la ñuy fekk si, te mooy faj aajo yi. Ñun nag dañoo war a fexe ba defar suñu comportement ci worma, ci ay jikko yu rafet, ci mbaax, ci yiw, ba ku jaxasoo ñun gën a gëm Sëriñ Tuubaa, gën a fonk Sëriñ Tuubaa. Waaye bëgg naa Sëriñ Tuubaa, fonk naa Sëriñ Tuubaa, mu yam ci làmmiñ, loolu du yëfi murit. Yëfi murit mooy fexe ba am pas-pas sa diggante ak sa borom, dëgmal Yàlla tamit lu leer, alal ji la Yàlla jox nga mën koo jëriñ nit ñi, di déglu ndigal, di def ndigal, di bàyyi ay tere. Ndigal nag mooy li Yàlla santaane, tere yi mooy li Yàlla tere. Sëñ bi moom day fàttali rek, waaye sëñ Muntaxa yittey boppam ak jaamu Yàlla boppam doy na ko sëkk walif keneen. Te ëllëg yowmal xiyaam it fu mu mën a tàbbi moo fay nekk, kenn du ko fekk ci ñun. Ñun ñii ku nekk sa bàmmeel, sëñ Muntaxa du dem mukk yóbbaale ñu. Suñu jëf it kenn du ko gàddu, wala tasiru waasiratun wisra uxraa. Sëñ Muntaxa daa bëgg buy tàbbi àjjana bu gesoo gis ñu rek, di ko wax, di ko yéene te di ko jëf. Loolu moo li jëriñ, leneen jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf, discours bi am na solo lool.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.